As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñooñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu ak bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah, salaatan tamla'ul arshi wa ma hawaahu, wa taduumu bi dawaami mulkillahi, wa taxulu baynana wa bayna sharri wa man nawaahu, wa tajmau baynana wa bayna alxayri wa man nawaahu, wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa sallim adada ma wasi'a ilmuka ya Allah. Kon salaatu gi dañ fas yéene ànd ak yéen, mu tàmbale ko ci woo Yàlla mi nga xam ne soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko, te mooy maanaa yaa Allahu, yaa unnidaa gi lañ xasaf wottee ko miim gi. Yàlla nga julli, te julli gi Yàlla nag ci yonent bi mooy di ko tagg ci malaul axlaa, te mooy yërmandeem ju ànd ak màggal, am na ñu ko waxee noonu. Yàlla nga julli nag ci sunu sang ki nga xam ne mooy sa sangu nit ñëpp, moom mooy ki méngoog ñun. Kooku mooy Muhammad, turam bi nga xam ne moom la ko maamama Abdul Muttalib tuddee ngir gént gu mu géntoon ak gént gu yaayam géntoon, moo tax ñu tuddee ko Muhammad. Mooy ki ñuy sant, di ko sant, di ko sant ngir jikko yu rafet ak jagle yi ne ci moom. Kooku nag mooy doomi Abdullah. Mu fàttali nag ne yonent bi baayam mooy Abdullah, mu boole saraful ubudiya wa rifatu risala. Loolu moo tax mu indi loolu. Waaye julli goo xam ne nag tamlaul xars wa ma hawaa, julli goo xam ne nii day fees xaras ak li xaras ëmb. Xam ngeen ne xaras mooy mbindeefum Yàlla mi gën a màgg, moo gën a yaatu. Xaras mooy azamul maxluqaat, mooy mbindeef mi gën a màgg. Kon li xaras ëmb tamit, asamaan ak suuf da cay dugg. Kon julli la goo xam ne dafa fees dell aras ak li aras ëmb, te aras mooy li gën a màggal Yàlla bind. Kon julli goo xam ne leer ga, barke ba day dajale mboolem awalim yëpp, mën yëpp ba ci aras, mu yaatu ko. Te sun borom nee na wasi'a kursiyuhu samaawaati wal ard wa taduumu bi dawaamillaahi, bi dawaami mulkillah. Julli googu nag ni mu yaatoo, ni mu rëyee, ni mu màggee, waaye naka soxee li feek nguurug Yàlla gi mi ngi sax. Kon loolu mooy du dog mukk, ndax xam nga nguurug Yàlla moom amul folleku, amul wàcc, dafay sax ba abadan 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 da ima dapat. Kon julli gi ci yonent boobu na yaatoo noonu, na baree noonu, waaye na saxee noonu. Waaye maa ngi ñaan nag ci barkeb julli googu nga dox sama digganteeg lu bon ak képp ku yéene lu bon. Kon Yàlla aar ko ci lu bon ci zahir aw batin, mu def diggam ak lu bon, mu def fa kiiraay. Waaye képp ko nangu nam lu bon it, sa digganteeg moom kiiraay ne fa. Waaye ci barkeb julli gi nang ñu boole, nang ma boole, nang ma dajaleeg lu baax ak mboolem ko yéene lu baax. Kon julli ci yonent bi rek dafay aare ci lu bon, di xëcc ci lu baax, di la jegeel ñu baax ñi, di la soreel ñu bon ñi. Waaye wa ala alihi wa sahbihi nag, kon julli googu nalaw ba ci ñooñ yonent ba ak i saxaabaam ya. Limub nag adada maa wasi'a ilmuka Yàlla, limub li nga xam ne sa xam-xam Yàlla yaatu na ko, te xam nga xam-xamu Yàlla dafa yaatoo yaatu ba amul fu mu amul limite, amul fu ñu koy fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Ilmullah laa yuhaddu wala yu'add, laa yuhaddu wala yu'add. Kon julli goo xam du jeex mukk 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 mukk. Kon gis nga julli gi mi ngi ni siixa bu am solo la. Ku bëgg Yàlla jéggal ko, Yàlla yëkk say daraja, fegal la lépp lu ñaaw, xëccal la bonheur ak barke, ubbil la buntu wërsëg gi ak ouverture ak tawfeex. Ku bëgg am connexion ak ru ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, saxal ci lim bi. Lim bi nag amul lim, saxal ci siixa bi amul lim, waaye lim boo man rek taman ko saxal baax na, donte 33 la, donte 66 la, Donte 92 la, muy 92 wala 66 wala 31 wala 46 wala 100 yoon, wala nga di ko sikar li mu 313 wala 1000 wala loo mën a saxal rek nga def ko, wala nga saxal ko suba ak ngoon bu ci ne 100 yoon. Waaye nag nga bi niyatil xifsi wal fat, nga yéene ci Yàlla sàmm la, Yàlla wattu la. Kon gis nga siixa bi daal siixa bu mat sëkk la. Julli goo xam day yaatoo ne asamaan malakoot, yaatoo ne xaras ak lay aras ëmb. Waaye julli goo xam ne day sax ni nguuru Yàlla di saxee, julli goo xam ne day aar, ñaan nga sëñ bi ñaan na suñu borom aar ko ci lépp luy lu bon ak ay ak ñu yéene aw ay, jege lu baax ak ñu baax ñi. Kon julli gi julli gu am solo la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.